Muy 10 fan yoo xam ne bis ba ci mujj muy juróom-ñeenteelu fan bi mooy bisu Arafa. Dégg nga, bisu Arafa bis bu am solo la, dinañ ci ñëw léegi. Waaye ma leeral foofu rek ne ñu bari fii ci Sénégal dañuy jaawale, jàpp ne Arafa, bisu Arafa ca Makka mooy sunu Arafa. Déedéet, bisu Arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski rek. Réew mu ne, moo xam Sénégal la wala Amérique wala Italie wala France wala Arabie Saoudite wala Syrie wala Asie wala Chine wala feneen fu mu mën a doon, seen juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski mooy yawmu Arafa ci ñoom. Waaw, day am ñoo xam ne dañuy jaxase jaxase yu metti ci ñàkk xam rek moo leen ko jural, mooy wane ne ginnaaw ña ngay ñi waa Màkka ñi ngi taxaw bisu Arafa ci misaal, te ñun dool juróom-ñetti fan la ci ñun. Loolu kon loolu ku xamul dara rek mooy wax loolu. Mooy ñun xam ngeen ne julli moo gën a foor koor, moo gën a foor aj Màkk, te julli mënuñ ci ànd ak ñoom waa Màkk. Tey ki bëgg a ànd ak ñoom ci bésu Arafa daa waroon bu ñuy julli ñoom, nga xam ne bu ñuy julli fajar ñoom waa Màkk noonu mooy toll fay 1 heure 2 heures daanaka ci noonu ci guddi. Léegi loolu waxtu woo kon nga waroon a julli fajar, te foofu boo jullee fajar fi ne amoo julli. Kon wuute gi dafa am, te loolu li ko gën a firndeel mooy xadisu Kurayb bi nga xam ne moom yàgg nañ ko wax, te Seydina Abdullah ibn Abbas, dégg nga, ba Kurayb bi ñëwee jóge ca Muawiya Saam, mu ne ko nun day gis nan ci bis sàngam bu bokkut ak ba waa Saam gis. Te loolu li nu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon mooy nu jàpp ci noonu sunu gisu bopp rek. Loolu ci la borom xam-xam yi tëral wax ne maanaam wuuteeg ixtilaaful mataali lañ ko tudde, mooy wuuteeg jamono yi ak wuuteeg temps bi ak wuuteeg heure yi, loolu day feeñ. Maanaam ñenn ñu ne seen gisu bopp lañu am, loolu mooy li gën a wér, mooy li gën a dëgër ci li borom xam-xam fuqaha yi jàpp. Kon bisu Arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski. Réew mu ne seen juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski mooy seen bisu Arafa. Bu wuuteeg ba waa Màkka di taxawit teewut juróom-ñeenti fan mooy seen bisu Arafa. Bisu Arafa boobu nag bis bu rëy la, bu am solo, te xam ngeen ne ci 10 fan yi ci la nekk. Yow mu Arafa itam, ni ma ko waxoon léegi rek, bis la bu rëy boo xam ni moo mujj ci bis yooyu, te ci la diine ji mate, ndax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diinan, ci bis boobu la wàcc woon, ci li Sayyidina Omar radiyallahu anhu wax. Dégg nga, te itam muy bis boo xam ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne boo ko wooree moom bisu Arafa, dañ lay jéggal mboolem at ma weesu ak at mi jublu si li nga ci def lépp. Maanaam boo wooree bisu Arafa bii nii, te mooy juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski, juróom-ñeenteel fan bi, moo xam dëkk boo ne rek, moo xam doonte wute nag waa Makka bis bañ def Arafa, boo ko wooree, Yonente bi nee na yukaffiru sanata al maadiyata wal baqiya. Ay riwaayaat yu bari la, mooy Yàlla dalay jéggal, faral la mboolem bàkkaar boo mas a def ci at mee weesu, mboolem loo nar a def ci bàkkaar itam ci at mi jublu si, dañ koy far, dañ la koy jéggal itam. Waaw, kon bisu jéggal, bis bu ñuy jéggale ay bàkkaar la yoo xam ne bis bu ñuy gorele itam ci sawara la. Waaw, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aysa nee na mas naa wax ni ma min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu fihi abdan min annaari min yawmi Arafa, wa innahu la yadnu thumma yubaahi bihim almalaika fa yaqulu ma araada haula. Maanaam bisu Arafa bu ñëwee, sunu Borom dana ci goreel loo xam ni, dégg nga, du ko goreel ci beneen bis. Goreel mooy ñi nga xam ne dañu waroon dugg sawara, ñu jéggal leen, def leen ay nit ñoo xam ne ñu dañuy dugg àjjana. Am nit ñoo xam ne dañuy def lu bon, topp seen bànneex, tooñ seen bopp, Waaye bis yu mel nii ci la Yàlla tànn mbooloo mu bari, ay junni junni nit yoo xam ne lim ciy jéggale, nga xam da leen di bind ñoo xam ne faw dañuy dem àjjana, ak donte def nañ seenu dund sànq nañ ko ci lu bon. Dégg nga, li muy goreel ci bis bi du ko goreel ci beneen bis. Kon bis bi lu bari ci ay nit suñ borom dana leen def nit ñu naroon dugg sawara, mu génne leen, maanaam bind leen ci waa àjjana, nga xam ne fu ñu faatoo rek mu yóbbu leen àjjana. Yonente bi nee na suñu borom du yem ci loolu, waaye day jege, day gën a jege nit ñi. Loolu nag nam leen ko nam koy defee moom jërul lijjanti, waaye dana leen gën a jege di puukarewu maanaam nit ñi ci malayka yi waa Arafa, di leen wax ne sama gaañi da ngi nii di samay jaam, lama leen digaloon ña nga ca. Moo tax bis bu am solo la. Boo fekkee fekku la Makka, foo mën a ne ci àdduna bi rek na nga ko woor. Yonente bi daa wax ne siyaamu yawmi arafata ahtasibu ala llahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati baadahu. Woor weeru Arafa day far mboolem bakkaar yi nga defoon ci at mi weesu, waaye mboolem bakkaar yi nga xam ne itam moom nga nar a def ci at mi jublu si, nga xam ne ñëwagut, da koy far. Kon nit ki bu fi ne bu farloon at mu ne mu woor bisu Arafa rek, fi mu ne maanaam mën nañ ne moom du deesu ko bind la ci bàkkaar, ndax at ma weesu lépp dañ koy far. Bu fekkee defoon nga ci dara, at mi ñëwagut itam loo ci nar a def dañ koy far. Waaw, waaye loolu nag bu mu nekk bu mukk buntub nag fas yéene boo ci génnee defaat yenn ay bàkkaar yooyu ngir ne faral nañ la ko, déedéet. Loolu nag ab jullit bu baax bu fonk diineem du def loolu. Bis bi itam Yonent bi sax wax na ne fi ne bisu Arafa même boo wóorut, boo téyee sa nopp ba dégluwoo ci lu xaraam, téye sàmm say bët ba gisoo ci lu maanaam xooloo ci lu xaraam, sàmm saw làmmiñ ba waxoo ci lu xaraam, dees na la jégal sa bàkkaar yépp. Inna hada al yawma man malaka fihi sam'ahu wa basarahu wa lisaanahu gufira lah. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis bi Ibnu Abbas natli. Kon boo fi sàmmee say cër rek ci bis bi, des na la jégal say bàkkaar. Te loolu xam nga ne moom yomb na wax dëgg Yàlla. Kon bis bu am solo la, bu rëy la moom bisu Arafa boobu. Nekk noonu bokk na ci liñ ciy def ci bisu Arafa mooy ñaan. Yonent bi daa wax ne xayru duaa yi duaa u yawmi Arafa, ñaan yi gën ci ñaan yi, maanaam ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaan gi nga ñaan ca bisu Arafa. Waaye da ca teg ne wa xayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maanaam li gën ci li nga xam ne wax naa ko man ak mboolem yonente ya jiitu woon mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mooy loolu nga di ko wax ci bis bi, dara gënu ko, ndax tudd Yàlla yonente suñu borom wax na ci xadis qudsi ne bu fekkee ne dangaa nekk di tudd Yàlla rek ba mu teelaa ñaan say soxla, li nga bëgg lépp dinaa la ko defal. Waaw, loolu suñu borom moo ko wax ci xadisu qudsi. Bu ko defee Ibnu Abdul Bar danaa wax ne ginnaaw yonente bi nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanuk bisu Arafa, ñaan gi nga ñaan ci bisu Arafa, loolu dañ ciy dégg ne kon bisu Arafa bis bu ñuy nangoo ñaan la, loo ci ñaan Yàlla nangu ko. Waaye nag la gën ci la nit ki def ci bis boobu mooy di wax laa ilaha illa allah, di tudd Yàlla ak di wax allahu akbar. Allahu akbar it moom takbir lu ñu sopp la ci fan yooyu ba ci fan yi tabaski gi ba ca ñetti fan yi ci toppit ay am tashrik. Kon loolu daal mooy gàttaluk xéewal yi nga xam ne moo nekk ci bis yi. Kenn ku ne ci noonu daal war naa farlu te gën a dollee farlu te xam ne àdduna moom jeex na, te itam àllaaxira moom mi ngi dëgmal si, te lépp loo am yowmal xiyaam fii nga koy liggéeyee. Su ko dee loo mën ci lu baax nag nga di ci farlu te di ko def ngir Yàlla, lépp looy def nga def ko ngir Yàlla.